Bismillaahi ma jóg man bismillah sangub jigéen ñi ci dunya Jaaratulaay.
Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Première édition ngontum Soxna Jaara ci foire de Dakar CICES, salle Unité africaine. Kañ lay doon, mbokk yi? Le 3 novembre 2024. Kan moo koy amal? Serigne Khadim Gueye jànkat. Ñu ne nag ginnaaw bi ñu ci amee ndigalub Serigne Mouhamadou Mountakha Mbacké Bachir, xalif général des Mourides, Serigne Ahmadou Makhtar Mbacké, xalifa Daaru Khodos, Serigne Cheikh Mbacké Madina, xalifa Serigne Mbacké Madina, Serigne Abdourahmane Mbacké, xalifa Serigne Cheikh Mbacké Gaynde Fatma, Serigne Moustapha Mbacké Mohamed ak mboolem njabootu Serigne Mbacké gépp, Serigne Cheikh Fall Gueye, xalifa Serigne Adama Gueye, Serigne Souleymane Gueye, xalifa Serigne Malick Assa, Serigne Abdoulaye Gueye, xalifa Serigne Ahma Gueye. Mbokk yi, Serigne Khadim Gueye ak mboolem daayira soppe yi nekk si biir Sénégal, Gambie, diaspora bi yëpp ñoo leen yéegal événement bu mag bi ñuy amal nag le 3 novembre ci salle bu CICES foire, ñu duppee ko salle Unité africaine. Ñu ni nag bés bu mag bi di première édition ngontum Soxna Jaara, waajal màggal Poroxaan. Kan mooy marraine ba? Soxna Bali Mbàkke Muntaxa, moom lañ ko duppee. Bis baa ngoog. Ñu ne nag dinañ si fas yéene fàttaliku si, ñaanal si, waxtaane si ku sell ki, soxna si nga xamante ni moo waral lépp, di Soxna Jaariyatullaahi. Moo tax bis bi ñoo ngi si woo mbokk jullit yëpp, fàttew ñu si kenn, bàyyi ñu si ñenn. Ñu ko amal si bile programme. Ñu ni 15 heures ñu nag dalal gan yi, 15 heures 30 ñu dalal kilifa yi, 16 heures ñu amal nag discours d'ouverture bi, 17 heures ñu amal conférence si dund ak liggéeyu Soxna Jaariyatullaahi, 20 heures mbokk yi ñu amal nag projection du publi reportage di film bu am solo, 20 heures 30 Serigne Khadim Gueye nag amal nag prestation yu am solo, 22 heures programme bi jeex, ñu ñaanalante ba mën a ni yoon. Mbokk yi, bis baa ngoog. Ñu ne ñu ngi si woo ñëpp, fàttew ñu si kenn, bàyyi ñu si ñenn.